Sama ñàmbu cat daf may dugg. Mënuma rafet, jekk, tubaarikàlla, am bët yu rafet, charmante, mignonne, ba pare réglé. Man bu ma réglé woon, cat daf may dugg. Moo tax bàyyi leen ma may ràlli ràlli par yenn saa ma gis seen commentaire yi, ngeen naan ma awus ni nga mel boo réglé woon. Bu ma réglé woon, cat daf may dugg. Ku nekk ak li la jikk, yaa ngi dégg? Ku nekk ak li la jikk. Bu ma réglé woon, cat daf may dugg. Baleen ma nii. Tey ci Fouta Tampi la ñuy wax, parce que kaaw Fouta Tampi bi man daf maa metti. Yaa ngi dégg? Daf maa metti. Donc tapoteel leen ma live bi te ngeen partage ko. Tubaar fakal ma salaam, ma wax ay bal. Yaa ngi dégg? Chef d'opposition, sama waa ji, dinaa ñëw ci yow, yaa ma gën a xam. Gis ngeen ni ma feebaree, dama feebar ba mënuma wax. Yaa ngi dégg? Ku nekk na partage live bi, 10 personnes ñu yëg 5K, ma commencé wax. Ku nekk na partage live bi, 10 personnes, 10 personnes, 10 rek, 10. Ku nekk na ko partager 10 personnes rek, ndax dégg naa.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
Dégg naa. Affaire yi daf maa metti.
Ces lutteurs là.
Wallaay naru ma woon sax live, mais wala gis déggee sama baat bi xam ne wéeruma, dama feebar. Yaa ngi dégg? Ma gis démb benn live Fuuta génn. Li dafa mel ne dafa leer ba mu ëpp de. Yéen tapate woo leen de, damay fay nday live bi de. Waaye man duma seen morom, waay duma seen morom bu leen di daan tapote leen, ngeen toog di ma xool, waay bu leen di saaga de. Tapote leen nday live bi, xàppati leen live bi, xàppati, xàppati, xàppati leen live bi. Yii de ëpp su ma defee filtre comme dëmm, maag dëmm yi benn lañ. Su ma defee filtre. Tapote leen live bi mu yéeg 5K, ma doog a commencé wax. Bu leen ma énervé te bu leen ma wax looloo xamante ne mooy loolu. Man ak yéen temps yi jàmm la ñu sekk. Yaa ngi dégg? Jàmm la ñu sekk ak salaam. Ñu ngi kiiwante, ñu ngi foo, ñu ngi kaf, ñu ngi reetaan. Donc loolu bu leen ko yàq. Tapote leen live bi mu yéeg 5K, ñu doog a commencé wax. Yéen li ngeen may bindal nii pour la la aw ma droit wax ci sama xalaat, li ma xam ci Fouta Tampi ak Maman Vulgaire. Loolu mooy araftoo nii. Yéen lan ngeen may araftoo nii? Ah, loolu may araftoo. Dama voilà, tapote ngeen. J'espère que daggkat yi ñu ngi fi. Gis nga ni ma feebaree, moo tax fan yëpp live bi, parce que je me sens pas bien. Yéen bu may live da ngeen may waxloo, di ma waxloo, di ma waxloo ba sama ndoxu tànk yi di commencé di génn. Avant tout damay ñaanal Fouta Tampi, yàlla na ko Yàlla may wér, yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga jugaat. Duma tàyyi di wax ci Kaliphone, doomu toj cottu ndeyam bi ak maaya góor jigéen bi. Yéen xanaa boo leen di geer nit ba mu feebar ba tëdd ci lal, ngeen mën a yërëm Fouta Tampi mi. Kaliphone yaay doomaraam. Kaliphone, Fouta Tampi ak fi mu la teg, Fouta Tampi ak ni mu la bëggee. Mama bañ mama, boo leen bañee Maman Vulgaire, doo leen bañ Maman Vulgaire seen bañu bopp. Fouta mi nga xamante ne dalaa bëgg ba amul ci yow sago. Fouta Tampi, yow Kaliphone duulkat bi, géer boo dugg géer la na la ko. Koo xulool Fouta Tampi xuloo nag yow, koo geeral Fouta Tampi geer nag moom. Fouta Tampi amul droit dugg ci live ne Maman Vulgaire dafa yëg feebaram, mais dégg ko am na si droit, parce que dafa taxaw fépp ne moom dafa ndayalee boppam, bàyyilee boppam, bàjjanelee boppam Maman Vulgaire. Maman Vulgaire tamit am na droit bañ a yëg feebaru Fouta Tampi. Ñàkk waxtaan rek moo am, ngeen ciy buruxlu di may seen bopp ndeyu importance boo xamante ne kattoo leen ko ndeyam am. Ñii lan, ñaar ñii lan moo tax ñu nekk ay góor jigéen? Man lu cot.
72 heures Mbaye ak Kaliphone Sall, ku ci d'accord rek wax ma. Tey 21 heures ñu tàmbali ko. Xaaral ma tëj buntu bi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Fouta Tampi, képp koo xamante ne dangaa xuloo ak moom, ngir Yàlla ak Rasulullah, jëlal lépp nga bàyyi ko ci suuf. Parce que gis nga, bu ñu setaanee Kaliphone ak Mbaaya, dinañ rey jigéen ñi nekk ci TikTok bi yépp. Man jiboo maag Fouta Tampi, waaye yéenewu ma ko mukk, mukk, mukk mu tëdd ci lalu hôpital wala mu tëdd ci këram feebar, whatever lu ko dal. Yàlla xolal day fëgg boppam, da koy bàyyi mu jug. Yow Kaliphone, li dal Fouta Tampi, Yàlla na dal sa doom bu toj cottu ndeyam boobu di jeena ba. Yow Mbaaya moom, yow kenn amul lum lay ñaanal, parce que Yàlla alak na la ba pare. Yow Yàlla moom, yow dalaa alak ci àdduna. Billaay yéen a bon. Fouta Tampi, yow Kaliphone, Fouta Tampi lan la la def? Parce que dafa bëgg maman vulgaire. Yow Mbaye, yow li ñu la def barki démboo jaay traumatisé la. Loolu nga bëgg ëlbati ko waat, nga ne ah, xaar ma defaat retournement de situation, bu ko defee ma jaxase maman vulgaire ak sénégalais. Gis naa Adamo di buruxlu duulkat bi. Yow Aada, looy buruxlu? Aada bakkata, looy buruxlu? Pour yow da ngaa mën a jaxase maman vulgaire ak Fouta Tampi. Loolu tuuti nga ci seytaane bi, duulkat bi ñuy wax mu ne day jëlal part noonu maman vulgaire na. Ñuy wax mu ne day jëlal noonu part maman vulgaire, naan non, Fouta Tampi dafa jóg pour jaxase maman vulgaire, dafa jóg pour dóor maman vulgaire ci kaw sénégalais yi. Fouta Tampi jamono ji ñu toll nii tal na lépp sauf jël nit di ko dóor ci kaw sénégalais. Xëy na woo na maman, jotu ko, parce que maman ku ne xam na ne fan yi dafa nekkoon en voyage. Yaa ngi dégg, munu cee topp di harceler, di ko woo, di ko woo, di ko woo. Benn moyen de communication la am, muy taal live wala mu yëg ci kaw live wax soxlaam. Xanaa nit boo leen ko jàppalewul ngeen mën koo yërëm. Man xaw ma lan moo dal Fouta Tampi, mais Fouta, Yàlla dalay may tan. J'espère que boo jógee ci lii di nga xam sa bopp bu baax, xam yow sa ndax di nga jege ci Kaliphone Sall mi wala doo ko jege. Xam nga instant bi ñëpp a ngi lay jaxas, ñu ngi lay bëgg dóor ci kaw sénégalais yi naan réeroo woo ak Kaliphone Sall. Man xam naa ne nu mu tudd sax, maman yëg sa feebar dong nga ci jublu woon, jublu woo ci dara lu bon. Bal Kaliphone, Kaliphone du nit ku baax. Kii góor jigéen la, kii góor jigéen la. Kaliphone lu dul sulu jamono ji ñu toll nii ñor ko. Ndeysaan, xoolal, octobre rose lañu wax, octobre rose lañu wax. Yéeg leen fii ñu kañatol Fouta Tampi, tubaar fa kàllama sàlla, ñu dimbali ko ci turu maman vulgaire. Yaa ngi dégg? Am jël mooy Medina. Dama feebar, billaahi dama feebar. Booy Medina gisuma.
Ma ne ko ci wallaay sa jongoma, billaay wallaay sa jongoma, cat la, cat, cat la, cat li, cat lay xolal. Mais awa greffage bii nga def lii la greffage wala perruque?
Xanaa di greffage mooy perruque booy.
Cat la, cat li awa da ngaa jongoma yow, yaa ñuy daaneel, yaa raw or. Cat li la moo ñoo lay sëqatloo nii, cat la, mais garawul, loolu dinañ ko gérer ñun. Voilà, wax nga lu am solo, wax nga lu am solo. Xoolal Fuuta, Fuuta Yàlla bu ko dara jot.
Ubal.
Gis nga man sax.
Ferme-moi.
Parce que si Fuuta dafa ñëw dugg, Fuuta dafa ñëw bokk suñu groupe, ragal féete day xañ a wërsëg. Mais Fuuta keroog bi ko Kaliphone Sall jekkoo, xoolal, xawma moom foofu la, fan la jaare Kali de. Ba léegi nii Fuuta waxul fi mu jaare Kali de. Mais keroog Laay doogu gis benn vidéo buy viral ci casino. Xam nga ñu naan kii day tux ak tuxul. Tuma ci jaar ndax Fouta wax dëgg Yàlla instant bii nii moom dafa tëdd ci lal. Waaye mais Fouta diggante ma kale lu mu ciy ragal fii, loolu Yàlla neen la. Mais bu mu ñu ëlëmal, yaa ngi toll ci diggante. Yow nga bëgg Maman Vulgaire ba mu jeex tàkk sa xol. Ay doomu aadama bëgg nga bëgg Maman Vulgaire, ñu la ci li ñu bëgg fa sax jaar la bañaare la. Mais man déglu naa Rimus tey suba benn moom xoolal, te pourtant damaa taxaw ma ci live bi de. Benn baat laa dégg mu ni Fouta buy wax ci kat yi day mel ni kuy lox. Mais tamit, mais Fouta, sama bopp du ma la gënal, bañ naa la. Yow da nga bëgg Maman Vulgaire, yow ku la bëgg ku ne day respecté Maman Vulgaire, bu ko mënul bëgguloo. Parce que da nga woote, yow li nga woote, sama bopp bu la gënal man bu ma katt sadd jaw ndey ak ku mën a doon. Ñoom li ñuy woote daw ñu si dara. Yow loxol geen bi ngay loxol geen ci côté góor jigéen ñi ba Fouta moo loolu mooy lan? Mais ñëpp a ko gis, ñëpp a ko gis te dafa rafetul quoi. Ay xoolal.
Wuy leen ma, dañuy defaral Fouta Tampi benn cagnotte léegi léegi. Contacter Maman Vulgaire, teg ko ci loxoom, moom lu mu am mu teg ko ci, jël ko jox ko Fouta Tampi, parce que wax ci bëri na torop. Ñu ngi jéem a def campagne de diabolisation, bëgg jël Fouta. Gis ngeen duulkat bi Adamo mi ngi jël Fouta Tampi bëgg ko dóor ci kaw Maman Vulgaire pour Maman Vulgaire bañ ko jàppale. Instant bi lenn lañ mën a def. Fouta.
Fouta Tampi dara du ko naqari. Tey la Sénégalais di xam lan mooy team Mama.
Voilà.
Fouta dafa woote.
Live bi waa team Maman Vulgaire.
Nan jàppale Fouta yëkkat Fouta dëgg ma la xoolal, dafa taxaw ne affaire bi Mama la, dafa dagg yaramam, du ñu gën a gore.
03 ma def numéro Wave bi, lu ñu am ñu jël ko teg ko ci kaw loxoy Maman Vulgaire. Déglu ma yow, ne ko team Maman Vulgaire ñoo ko teg ci sa loxo, xoolal loo am nga teg ko ci 07 03 40 46 87, parce que dañoo bëgg jël Maman Vulgaire ne mënul nitam. Yaa ngi dégg, dañoo bëgg jël si la mooy awus pas maman seen yëf yi doo leen ko arrêté. Maman Vulgaire lañ bëgg a jël jaxase ko dóor ko ci ko sénégalais yi ne mënul nitam. Fouta Tampi dafa taxaw ci kanamu ñëpp ne Maman Vulgaire la bëgg.
Mais gis nga Awa, noppil, gis nga li nga wax ni jeu boobu nii, jeu boobu noonu la ñuy joué nii.
Ferme-moi.
Ku am après màggal, kuy def cagnotte après màggal, ngeen def, ngeen dugal fa seen xaalis. Man léegi laay def cagnotte parce que dama feebar, mënuma live di live waat. Yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may dégg. Lu ñu am, bu dee 1000 francs la, bu dee 2000 la, bu dee 3000 la, bu dee 4000 la, bu dee 5000 la, dinañ ko yëkkati. Man dinaa contacter Maman Vulgaire, mu jox ma numéro am, ma dugal la ko ci Wave am, mu xool lan la ciy teg, dem jox ji ko Fouta Tampi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, très bien Awa, très bien.
Léegi nag numéro Wave baa ngi nii: +225 07 03 40 46 87. Kaliphone Sall, du yow kese yaa mën a cagnotte ci réseaux sociaux yi, du yow kese yaa am visibilité ci réseaux sociaux yi, du yow rek la sénégalais yow kenn dalaa bëggul sax, du lekk ngay def, du yow kese yaa am communauté ci internet bi. Fouta Tampi boo ko kañatalul sax dëjëw nday la yaa xam. Déjà kenn dalaa contacté wul sax ne la kii wala.
Mais Awa Kiti yaa bëgg Maman Vulgaire, Awa Kiti yaa bëgg Maman Vulgaire.
Xaaral ma jël sama
Awa, Awa compliment.
Dugal ko.
Awa Kiti, Yàlla xam na ne lii maman moo tax nga koy def.
Sama Wave 22 000 moo si nekkoon. Yéen a ngi dégg.
Très bien.
Numéro Wave baa ngi nii. Képp kuy team Maman Vulgaire, nañ kañutal Fouta Tampi, jàppale ko te Yàlla rek tax, parce que ñaaw na. Yow tëjal sa micro bi. Ah, ñu jox ko Fouta Tampi directement, amul problème. Mën naa contacter Fouta Tampi directement wala mu yëg ci live bi. Bu ñu paree cagnotte bi, ñu jox ko xaalis bi, mu dolli ko ci ay garabam ba whatever, mu dolli ko ci lépp, parce que Turu Wave bi Awa Seck la. Awa Seck mooy turu Wave bi. Awa Seck mooy turu Wave bi. Turu Wave bi Awa Seck la. Comme gars yi nee nañ bu ñu paree bu ñu ko jox Maman Vulgaire, ñu jox ko Fouta Tampi directement. Bu ñu paree nañ ko partager live bi mu yéeg fii. Numéro baa ngi nii ma affiché ci kaw, +225, du 221. Man sama numéro Wave, numéro Côte d'Ivoire la, +225 07 03 40 46 87. Yéen a ngi dégg. Léegi tey 21 heures, 72 heures Kaliphone Sall, 72 heures Mbaaya, ñu bàyyi xale jigéen ñi, bàyyi wuñu ku feebar.
Awa, Awa, du jaar ci maman, direct ci Fouta Tampi. Xoolal, du jaar ci maman. Waa timbee ko, du jaar ci maman. Dama la ko ñaan, jaarul ci maman.
La moo tax may joxe numéro Fouta Tampi?
Loolu ci maman Waa tim bi, waa tim bi, waa tim bi.
duñu xam dajale somme bi ñu am jël ko.
Xam nga yow bu jaaree ci yow ñu naan yow yaay tekkal, te yow moom soxla wooy dërëm kenn. Yow dinaa rek doy na la. Man sax damay siisu, waaye nag waaw, loolu la Yàlla dogal.
Futa daa tudd Dylan.
Voilà, xam nga xoolal sa xoolal, mi ngi ree de, mi ngi ree de, di xoolal ak ko daan ay waay nga bëgg Dylan cay lii. Yaa may comprendre? Jaarul ci loxo maman. Maman timam ñu ma leen waa léegi xoolal sans maman ñun.
Numéro bi bu ci kenn message WhatsApp, amul WhatsApp. Dañ ma see message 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 ba WhatsApp tëbal live bi. Dañ ma see message ba WhatsApp tëbal live bi, amul WhatsApp. Donc bu leen ma message WhatsApp parce que amul WhatsApp, numéro bi amatul WhatsApp. Nom bi Awa Seck la, nom wu Wave bi Awa Seck la. Awa Seck, Awa Seck. D'accord, pas maman, d'accord, duñ ko jox maman vulgaire. Bu leen ma stressé, bu leen ma énervé. Ah, doo joxe numéro bu simple, numéro bi simple. Mais kii wal leen ma Maëva, ana Maëva? Bu fekkee yor na Wave Sénégal.
May de boobu xam nga ne moom nee na man dama koy déranger. Waaw, doo ma di doo dox sama diggante ak May Eva ma ndax mu may ma jàmm.
Doo noppi s'il te plaît, tëjal sa micro bi. Dañoo nekk ci situation. Numéro Sénégal moo gën a yomb, mais man yoruma numéro, sama numéro Sénégal dafa plafonné. Message partagé leen ma kenn ku bokk ci team bi, Awa bëgg fàllu wala genre kenn ku nekk Sénégal mu yéeg fii joxe numéro Sénégalam.
Fuuta na Fuuta ñëw, na Fuuta ñëw.
Léegi na Fuuta ñëw, na Fuuta yéeg kon partagé leen live.
Fuuta rek ci mën dara. Bàjjan loo na Fuuta ñëw.
Parce que man yoruma numéro Sénégal moo tax. Partagé
Yow kuy woo Yàlla ba gis yonent bi kay, xanaa nga war a mën a kii buy wër mama ba gis tim bi, leader bi Awaskiti ak kii ak Rimus ak ñoom May Eva la guerrière Zem Awa bëgg fàllu kuy wër Yàlla ba jël ba am ci yeneen bi, am ci Awaskiti. Awaskiti nag, Awa, Awa, Awa jàpp ci rek. Gis nga awa xale yi, Awa sonn na. Fuuta Tampi gaawal ñëw. Awa dafa feebar. Maa ngi dégg noppi la waxi dof du ma. Awa bàyyi ma ma wax, man yow laay waxal, waxuma ak waa live bi.
Medina doo noppi.
Xoolal wi ma dama ni Fuuta Tampi lu muy def na ko bàyyi te ñëw. Awa da ngaa sonn. Xoolal sëqat yi nii, yéen dagget balaa ngeen di wax. Xoolal Awa mama rek ko jaral lii parce que dafa rafetul. Ñu ngi burxulu de. Mama mënul itam ay xanaa bëñ lay dagg joxe lu ne dégg naa ko. Ay waay mama vulgaire moo sonn.
Boobu daf maa nakari bi laay.
Fuuta tamit, Fuuta bàyyi ñu waay Fuuta.
Yéen gisoo leen numéro bi.
Cey Fuuta.
Gisoo leen numéro bi. Bu ma ko dindee, bu ma kenn fattati di ma sonal naan ma cagnotte lii wala cagnotte lële. Gisoo leen numéro bi. Gisoo leen numéro bi.
Gis nga man ñii, gis nga man commentaire yi.
Waaw baax na, wàccal. Da ngay énervé sénégalais yi. Yéen a ngi dégg. Voilà, la guerrière ñëw na.
Waa Awus, nuyu naa
Numéro bi baax na, mais jotaguma benn Wave.
Awus, nuyu naa la, si loo nekk?
La guerrière, si loo nekk? Am na ku yónnee 500. Fatoumata BRS yónnee na 500.
Waa léegi numéro bi baax na kay, yónnee leen ci numéro bi. Numéro bi baax na, yónnee numéro baa ngi ci kaw.
Pour Fouta Tampi ñu dajale suñu juróom ak fukki dërëm jël ko dimbalee ko ko. Ndax Mbaye ak Kaliphone instant bi ñu ngi def le tout pour dal ci kawam.
Waa léegi yow boo Waa yow boo kañotee ba pare, yow boo kañotee ba pare, yow léegi dangay woo Fouta Tampi nga envoyé ko ko direct ci numéro am.
kañotee ba
Comme maman mu ngi Touba instant bi, moom xam nga talul dara, mu ngi Touba.
Am na ku yónnee 1000 francs ak ku yónnee 500, amagum nañ 2000 francs.
Waaw, léegi yow boo kañotee ba pare danga koy yónnee Fouta direct, dangay woo Fouta yónnee ko ko direct ci numéro am. Xam nga li ma la wax, maman moom talul, mu ngi màggal moo tax talu ko.
Numéro baa ngi nii, +225 07 03 40 46 87. Nom bi Awa Seck la, turu Wave bi. Dugal leen ko gaaw.
Yéen ñii di wax nii, yéen ñii di wax naan affiché numéro Fouta passé, boo leen di dugal ngeen dugal, boo leen dugalul ngeen ñàpp seen xon fële, bu ñu kenn sonal ak wax bu bëri. Affiché na numéro Wave, dugal leen, boo leen di jàppale, boo leen di jàppale ngeen ñuus seen xon fële, amoo leen loo leen joxe.
Kii nee na gisul numéro bi. Yéen ñi nekk ci suuf nekkoo leen di gis numéro bi.
Fouta bu amee numéro, si numéro bi boo leen di dugal ngeen dugal ci numéro, boo leen dul dugal ngeen nokk seen xon fële, ngeen génn ci li ngeen di wax, may leen nit ñi jàmm.
Dafa am ñoo xamante ne gisuñu numéro bi, nee nañ. Yéen a ngi koy gis wala gisoo leen ko?
Numéro bi ñu ngi koy gis, ñëpp a ngi koy gis. Ki benn nit bu ko gisee ñëpp a ngi koy gis, amul ku koy gis ak ku ko dul gis.
Ok, amagum nañ 2000 francs CFA. Amagum nañ
bëgg a sonal rek, yow la ñu bëgg a sonal. En tout cas Kali daal mu ngay yàq der, nee na Fouta lu ko waay jox casino la koy yóbbu. Ma nga ca live di yóbbu.
D'accord, léegi amagum nañ 3000. Gaaw leen gars yi, nañ solidarité féminine, solidarité féminine. Bu ñu xool ndax dañoo joteeg Fouta wala dañoo xuloo Fouta, man xam nga ne ku ne xam na ne man ak Fouta derby la, Yàlla ak Yàlla la, jubóowuñu. Yaa ngi dégg? Mais sunu moroomu jigéen la. Man moom bu may xuloo sama moroomu jigéen ba nga nekk ci situation, dama lay bàyyi baa ma jàppale la. Wax fa dëgg neex Yàlla.
Yéen ñi di nekk, yéen ñi nekk Sénégal, yéen ñi nekk Europe, da ngeen di def numéro bi +225, après ngeen def turu Awa Seck. Awa Seck ngeen di def tur bi, ngeen def +225, numéro Côte d'Ivoire la, Awa Seck ngeen di def.
Déglu ma, Isatou te mu nekk Angleterre dugal na 11 000 francs. Isatou Angleterre +44, gis naa sa Wave, dugal na 11 000 francs. Isatou, jërëjëf, merci beaucoup ci kañotu Fouta Tampi bi. Gars yi, solidarité féminine kese laa soxla si lii. Indicatif bi Côte d'Ivoire la, waa +225. Sama Wave Sénégal dafa plafonné. Numéro bii moo am Wave. Isatou dugal na 11 000 francs. Anta dugal na 100 francs. Dieynaba dugal na 1000 francs. Ibrahima dugal na 900. Mariama dugal na 500. Satou dugal na 500. Mohamed dugal na juróom. Xarjata dugal na 300. Merci beaucoup gars yi, kontaan naa. Solidarité féminine rek. Yaa FN dugal na 100 francs. Yaa ngi dégg? Man duma ko dugal coffre. Ku dugal retiré, loolu sa problème la. Ku dugal retiré, loolu sa problème la. Nekk ma fii di dugal ay coffre ak di génnee. Yaa ngi dégg? Tapote leen ngeen partager live bi. Lu waay am ñu jàppale Fouta Tampi te Yàlla tax. Ñii ñu ngi naan cancer la am, ñii ñu ngi naan amul cancer, waaye man wax dëgg Yàlla xaw ma lu mu am. Dégg naa ci gémminam mu ne dafa feebar, loolu rek war nañoo doy pour ñu jàppale suñu moroomu jigéen. Xeex góor jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi di néewal doole jigéen ñi nga xamante ne dañuy daan seen doole wala jigéen yi nga xamante ne ñoo feebar. Numéro baa ngi nii sama, yow mi di laajte numéro bi du Wave Sénégal, sama numéro Côte d'Ivoire la. Yéen loo leen di déggee? Rokhaya dugal na 500, Tendeng dugal na 500. Yaa ngi dégg? +225, amagum nañ 18 000. Yéen a ngi gis nii, +225 07 03 40 46 87. 5000 personnes yi, bu ku nekk defee 1000 francs, balaa ñoo signaler Kali, nañ lijjanti cagnotte bi ba pare. Xam leen priorité bi. Ah, combat bi gën a neex mooy ñuy yàq Fouta Tampi fii, ñu dajaleel Fouta Tampi xaalis bu bari fii, jël ko jàppalee ko ko mu mën a dem hôpital baa mu mën a dem defi opération, ñu opéré weenam bi wala whatever lan mooy feebaram. Xaaral ma calculer. 5000 personnes yi nekk ci live bi, ku nekk bu defee 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, Fouta Tampi dina mën a tane tey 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 tey. Anta dugal na 900, Aji dugal na 1000 francs, Rokhaya waxoon naa ko dugal na 500. Aji moo dugal léegi 1000 francs, Anta moo dugal léegi 900.
Wave leen ci barke Maman Vulgaire, Wave leen ci barke Fouta Tampi, ñu dimbali ko te Yàlla tax. Nom du Wave Awa Seck la, Awa Seck. Amagum nañ 20 000, yéen a gis, amagum nañ 20 000. Nom du Wave Awa Seck la. Yéen a may dégg? Ama xool ñaata lañ am. Seynabou dugal na 30 francs, Fatou dugal na 1000 francs, Ami dugal na 700, Anta dugal na 900, Aji dugal na 1000 francs. Waaw, waxoon naa 1000 francs bi sànq. Ami moo dugal 700 léegi, Fatou moo dugal 1000 francs léegi, Seynabou moo dugal 30 francs léegi léegi. Gars yi, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, yéex na de, yéex na de. Nom du Wave Awa Seck la. 5000 personnes yu fi nekk, bu ku nekk defee 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, ñu jàppale Fouta Tampi tey. Yéen ñii dafa ñaaw. Kan la ñuy dimbali? Fouta Tampi moo am cancer, moo feebar. Kaliphone Sall di ko liveal, di ko saaga ay ndey, Mbaye di ko liveal, di ko saaga ay ndey, ne bu soxlaa ndimbal na dem si Maman Vulgaire mu dimbali ko, vu que Fouta nee na Maman Vulgaire la bëgg. Fouta, man maa la gën a feebar de, xam nga loolu. Am nañ 24 000. Gaaw leen yéen, doo leen gaaw, li ngeen di def yéex na de. Li ngeen di def yéex na de. Ban number? Souleymane, kii ki laajte numéro bi, numéro baa ngi nii si kaw, numéro bii affiché nga may laaj ban numéro. Fatou dugal na 300, Awa dugal na 500, Aminata Mbaye dugal na 7000. Angleterre, waa Angleterre dañoo baax nag. Waa Angleterre, yéen ñi bëgg Maman Vulgaire, jug leen ngeen takku ba dëgër, ngeen participer ci cagnotte bi, ñu mën a dimbali Maman Vulgaire. Maa ngi jot ay Wave depuis sànq yu waa Angleterre. Jóge nañ ci 24 000, am nañ 35 000. Yaa ngi dégg? Soxna am na 1000 francs, dugal na 1000 francs. Mam DBN dugal na 400. Gars yi, nañ jàppale Maman. Maman dara dalu ko. Fouta Tampi la ñuy jàppale. Fouta moo am cancer, moo am feebar. Góor jigéen ñi ci TikTok bi di ko yàll yàllee ne dinjeeru takk ci TikTok bi. Yaa ngi dégg? Lii moo fi xew, lii kese la, du leneen. Jàpp leen si, jàpp leen si.
Kiti kiti, xamul lu la jeg di yebe boobu taar.
Dañoo nekk ci cas bu critique.
Ci loo ne?
Dañoo nekk ci cas bu, waa numéro bi day dem su ma jëlee Aji Maas.
Ban kaala? Kaay leen, am leen xale yi, am leen, Yàlla jox leen, Yàlla defal leen jàmm, xaalis.
Fatou Kiné dugal na 10 000. Aji, xaaral, parce que su ma defee nii numéro bi day dem. Xaaral, naa la jëlaat.
Waa, di ma jëlaat.
Su ma defee, waaw.
Amin, xaalis bëri. Waaw, waaw kay, amin yaa rabbi. Ñaanal laa leen Awoush Kitty, Yàlla may ko jàmm, musal ko, defal ko jàmm, borom Dubaay xasar.
Bëri wax ga. Fatou Kiné France, waaw waaw, waa France a ngi ñëw de. Fatou Kiné France dugal na 10 000 francs. Aïssatou dugal na 495 francs, téeméer bu manqué frais. Aïssatou, ana frais téeméer yi? Ramata dugal na 100 francs. Ramata, yaa torox, 100 francs nga yéene Fouta Tampi. Waaye merci. Dégg nga, maam dugal na 1000 francs, Nogay dugal na 1000 francs, Khady dugal na 500, Soda dugal na 100. Waaw, Isatu waxoon naa ko, dugal na 9000. Yaa ngi dégg? Voilà, nii la, nii la. Jug leen waa team Maman Vulgaire, jug leen wane seen bopp, jug leen wane seen bopp. Numéro baa ngi nii. Yaa ngi dégg? Ami Collé dugal na 100. Waaw waaw, waa Angleterre dama leen bëgg, man maa leen bëgg. Waa Angleterre, xamoon naa ne tubar fakal la, masàllaa. Waa team Maman Vulgaire yi nekk Angleterre, yi nekk France, yi nekk États-Unis, jug leen ngeen wane seen bopp. Solidarité féminine laa bëgg gis ci lii. Yaa ngi dégg? Joo Cham dugal na 10 000 francs from Angleterre. Fatou mu torox mi dugal na 100 francs. Mbenn Sall, waaw waaw, borom Italie, dugal na 10 000 francs. Waaw waaw, Mbenn Sall, merci beaucoup. Ousseynou di mu torox mi dugal na 1000 francs te defu ci frais bi. Ousseynou, ana frais 1000 francs yi? Yaa ngi dégg?
Mbeen moom am na, Mbayang moom am na jom, dugal na 1000 francs def ci fere yi. Yacine N dugal na 1000 francs tam def ci fere yi. Mariam S tamit dugal na 1000 francs def ci fere yi. Fatou Kiné Gueye France waxoon naa dugal na 10 000. Ah, nii laa ko bëggee ci yéen, nii dong laa ko bëggee. Boo leen bëggee ñu juboo, boo leen dugalee def leen ci fere yi, bu leen ma énervé. Yaa ngi dégg? Ma defaat ndey sama téléphone ne pas déranger. Ñii man dama yaakaar ne dañoo dof. Cagnotte bii du pour yéen, pour Fouta Tampi la. Ku ne di ma message naa ma kañotal ma, kañotalu ma kenn. Fouta Tampi dong lay kañotal. Yow mi fi bind sa numéro bi, boo ko fa bindaatee dinaa jël sa numéro bi, ubbi sa kii bi ba mu sës, katt ko ndayam ci biir, bu fi bindaat sa numéro bi. Yaa F N, xam naa yaa Faatu la tudd, dugal na 10 francs, xale bu torox bi. Yaa torox, 10 francs nga may ngay yónnee Fouta Tampi. Yow su ma paree dinaa jël sa numéro te dinaa la lay fal. Yaa ngi dégg? Aïssatou dugal na 1000 francs. Nii la, bu leen dugalee 1000 francs da ngeen cee dugal fere yi. Yaa ngi dégg? Abdou dugal na 1000 francs. Yaa ngi dégg? Abdou tamit def na ci fere bi. Ah, ma def ko ci coffre bi, d'accord, xaaral ma def ko ci coffre bi kon. Nan la ñuy defee coffre? Nii nii. Gars yi gaaw leen, yéex na. 6000 personnes yi na ku nekk dugal 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Ñu wan Kaliphone Sall ne du moom rek a mën a cagnotte ci réseaux sociaux yi. Ñu wan Kaliphone Sall du moom kase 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 moo mën a réunir ay nit ne leen dugal leen ñu jàppale kii. 10 000, 100 francs laa am, dugalal, xeebuñu dara. Numéro baa ngi nii: +225 07 03 40 46 87. Kii naan lu xew, Fuuta moo feebar, Fuuta la ñuy dimbali. Numbe Diop bi nekk Italie, Numbe Diop Ngom, xale bu baax bi, xale bu riche bi, dugal na 1000. Yaa ngi dégg? Ay satu xale bu torox bi dugal na 5 francs. Yow dërëm nga yéene Fouta Tampi. Yow ñi yónnee 10 francs, 15 francs wa 5 francs, yéen ñëpp jël naa seen numéro yi tegee ko de côté. Bu suba tay jii yéen laay laay fal. Yéen di ngeen ma wax lan moo tax ngeen torox, seen morom yi di dugal 1000, ñii di dugal 1000 francs, yéen ngeen di dugal ay 10 francs ki 5 francs. Gisuñu numéro bi: +225 07 03 40 46 87. Numéro Wave bi Awa Seck la. Numéro Wave bi Awa Seck la. Numéro Wave bi Awa Seck la. Waa team Mama Vulgaire, yéex ngeen. Tagg naa leen fu ne, bu leen ma rusloo. Tagg naa leen fu ne. Fu ne toog naa fa wax leen.
Numéro bi daa aju, wàcceel numéro bi. Awa, numéro dafa xaw a aju, wàcce ko tuuti. Waaw, yëf ko ci Waaw koy, baax na ni, baax na, waaw.
Baax na wala?
Numéro baa ngi noonu, Aws wàcce na ko. Numéro bi dafa xawoon a aju. Awa Seck la, Awa Seck. Numéro bi Awa Seck moo ci ne. Xaar, damay waaj daam ku ma koy partagé. Dafa ne woon bu ñu amee cagnotte ma partagé ko. Tim mama la bokk, xaar ma partagé ko.
Caane, Caane xale bu torox bi, sa numéro commencé 78 111 65, dugal na 30 francs. Caane yaa torox. Fatou S dugal na 100 francs.